Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal yëpp ñuy seetaan, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Man li ma mos a jàpp rek mooy su oui bi gagné, Sénégal moo gagné, bu non bi gagné, Sénégal moo gagné. Parce que lii du élection yoo xam day fal nit, élection référendaire la, référendum la. Jàll na ci jàmm, ñu ngi félicité ñi gagné, tey ñaan victoire bi itam jur njariñul Sénégal, ndax république bi rek moo am solo. Bu loolu amee, Sénégal benn la, mënuñu ko xar ñaar, ñoo bokk ndey ak baay, ñi ne ci opposition bi, ñu ne ci oui bi, lépp Sénégal rek la. Daal liñ ci naqarlu daal mooy maanaam xaalis bu bari buñ seetlu boo xam ne jël nañ ko séddale ko ci biir dëkk bi, rawatina Touba ga ma dëkk, ay milliards. Te ku ne xam na ni professeurs yi yaa ngi leen di gis ñu ne fi seen problème yëpp c'est moins de 2 milliards. Ak jàng ni mu amee solo ci réew, ak professeurs yi li ñuy daj, ñu jóge ay route de Boune di tontine ay 200 francs et 300 francs pour jàngale si, bala ñu agsi am na ñoo xam dañuy tardé seen cours, suñu noppee bala ñuy delluwaat daanaka duñ gis seen njaboot ndax guddee. Yaakaar naa xaalis bi ñu def ci référendum bi xajoon na ci jàngalekat yooyu. Référendum bi dafa intéressé wul Sénégalais yi. Loolu la ñu war a njëkk a seetlu mooy ñaata Sénégalais ñoo toog seen kër. 66 % Sénégalais yi ñoo toog seen biir kër voté ji wuñ. Touba, gis nga Touba boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi ñoo voté. Man mii di wax ak yow, maa ngi sama carte, mi ngi nii ci sama poche, voté wu ma. Parce que Touba lii mooy li fa xew: li ëpp ci citoyens yi dëkk Touba seeni carte jotuñu ko. Ñi jot a jot seeni carte kas néew, da ngay ñëw signalé naa ko ci biir élection yi ba Walfadjri ñëw na fa filmer ko. D'ailleurs problème Walfadjri bi sax foofu la jógee, ndax ka leen fa représenté laa woo ne ko ñëwal nga xool li xew Tindodi ak Kayre, Kayre Ndaw ak sa Samla. Ndax lañ fa def mooy da ngay ñëw Samla, ñu xool sa carte, xool sa carte d'identité, ne la newul ci liste bi. Man mii di wax ak yow nii, jaabante la ñetti bureau de vote fu ma dem ñu ne sa newul ci sa tur newul ci liste bi. Citoyenneté boobu ñu ma xañ ko plus de 6000 votants voire 7000 votants yoo xam ne wóor na ma cëng biir Touba ne xañ nañ leen ko tey jii. Touba dañu loolu mer nañ ko. Citoyenneté boobu te lépp tegu ci ay complot, moom ñu ngi koy naqarlu, ñu ngi koy dénoncé. Ab référendum kenn mësu koo campagnal ci àddina. Senghor def na fi référendum. Bi mu defee référendum daf ko emporté à 99 %. Ablaye Wade def na fi, te Senghor campagne wul. Ablaye Wade def na fi référendum. Bi mu defee référendum, da ngaa dégg Ablaye Wade campagne ko? Pourtant gagné na ko, emporté na ko à 94 %. Pourquoi campagne ay référendum? Moom koy dégg naa moom nee na moom ah lu njëkk li keroog ba mu ñëwee Paaleen, Baye Fall yi yuuxoo ko, ndax Baye Fall yi itam dañoo am ñeent ñu làqu jaale siwu ko. Ab oto bu xalif général des Baye Fall am xalif général des Baye Fall, lu ab oto doon ci moom, xanaa ñàkk xam réew maa ngi noonu. Soxnaam su tawat lay yóbbu hôpital, mu yabal ay gaayam ñu fekk oto ba ca hôpital, nangu ko, wàcce malade ba, jël wàcce soxna sëñ bi, jël oto ba yóbbu. Keroog bañ ko yuuxoo Mbàkke, ba mu duggee ci otoom, lam wax moo ne bu Touba bu fi noo bi gañee dootuma fi def dara. Léegi nag ma bëgg a xam moom xaalisam boobu mu jëloon wër Touba séddale ko sëriñ si, waa ana sëriñam si mu séddale woon xaalisam bi? Macky maa ngi koy laaj loolu, Macky Sall maa ngi lay laaj xaalis bi nga séddale woon Touba bépp, ndax tax na nga am Touba dara wala Daaru Muxti dara wala nga am Mbàkke dara? Te li fekk appel 221 ngi taxaw, Macky dootul gagné Touba dara, du Touba du Daaru Muxti du Mbàkke Bawol, maa la ko wax ci histoire, dootul amati. Touba dañuy wax suuf problème bi ci Touba, infrastructure am nañ problème bi, am nañ problème mu santé, am nañ problème mu jàng. Nan ngay nekk ci ab république boo xamante ni la langue officielle est française, la constitution est française, les institutions c'est en français, nga taxaw ne maanaam dëkk booba noonu ña fa nekk duñ jàng français? Non, mais mën nañoo jànge neneen. Néewuñu nañ mën nañ bañ a am école français pour bañ a am influence tubaab yi, parce que loolu la sëñ bi doon bañ, loolu bëgguñu ko, bëgguñu influence tubaab yi. Mën nañoo jàng français di ko dégg te duñ jàng De Gaulle ak Napoléon ak Bonaparte ak nangam ak nangam. Parce que dafa am lu xew mooy comme booy wax la République française, on dit la République française tout court. Pourquoi République du Sénégal? Influence boobu tubaab yi téye askan wi, nga xam ne sénégalais boo gis mooy dox ab tubaab la, loolu lañ bañ Tuubaa ñun. Waaye dégg français ba mën a comprendre li institution yi di bind ak constitution bi wax ko, bu duñ jàkkaarloog téléjournal mën a xam ne mooy wax en français, loolu woo bañuñu ko. Nañ fexe ba nouveau droit yi dugg ci constitution bi. Gis nañ fa ay pays africains yoo xamante ne bi ñu leen proposé nouveau droit yi, ne bépp pays bu dugalul nouveau droit ci sa constitution dootoo bokk ci seen MCA boobu, Millennium Challenges xaw ma lan. Mais pourtant am na dëkk yoo xam ne ay Mozambique, Zimbabwe, Namibie duñ ay jullit, Côte d'Ivoire dañ ko rejeté catégoriquement.
Sans état d'âme. Cameroun dañ ko rejeté. Pourquoi Sénégal bi nekk 97% musulman war a ñëw nangu loolu? Est-ce que du Sénégal laïcité bi ñuy wax ba tey seetlu wuñ ni moo fi dox ba léegi? Kañ lañ fas yéene jóge ci lii? Kañ la ñuy jàngale ci école yi njàngaleem Seexul Xadim, njàngaleem Seydi Hadji Malick Sy, njàngaleem Baye Niass, njàngaleem Maam Imamou Laye? Kañ lañ pare ñun pour nekk une république sénégalaise, pas république du Sénégal?